Kek xarit yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen jaajëfal, di leen ndokkeel ci bés bi nga xam ne moom mooy 8 mars. Mu di bés bi nga xam ne nag dañ ko jaglelee jigéen ñi, waaye rawatina ak jigéen ñu Sénégal. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu ci Doroobe Lébu Télévision, mu di télévision bu bees. Alors ñu fas yéene ko inauguré tey, mu yemook li nga xam ne moom mooy journée mondiale de la femme, mu di 8 mars. Alors tey nag Doroobe Lébu Télévision dafa def collaboration ak Hero TV International. Ci biir plateau bi nag maa ngi ciy toog ak suma xarit, mu di suma magu bopp, Siste Dixa. Ñu am également ay invités yoo xam ne ku ci nekk bàyyeekoo nga fa sori ñëw wuy si li nga xam ne moom mooy invitation bi. Alors Doroobe Lébu Télévision nag tey plateau bi plateau bu spécial la, ñu ànd ceeg Relax Voyage. Alors mu di structure bi nga xam ne day yëngu ci wàllum voyage, wàllum umra, wàllum transfert, waaye aussi wàllum réservation billet d'avion. Tey Relax Voyage moo gunge li nga xam ne moom mooy plateau spécial 8 mars fii ci Doroobe Lébu Télévision, ànd ceeg Hero TV International. Alors sans tarder damay nuyu ki nga xam ne moom mooy suma magu bopp, mu di Sista Dixa. Sista Dixa, noo def?
Julus, maa ngi lay fay.
Naka tey?
Yaa ngi nii rek.
Maa ngi lay ndokkeel, dina sargal ci journée bi.
Xeeboo li nga def.
Waaw, non, xeeb ma ko nag ndax Oussou Boy moo fi jaar.
Sama góor fi nga génn rafet na, macha Allah.
Macha Allah.
Asalaamaaleykum mbokk yi ñuy seetaan, dañuy am mbégte ak kontaante bu baax a baax jàkkaarloo ak yéen seen télévision Doroobe, baal leen ma def.
Lébu Télévision.
Doroobe Lébu Télévision. Waaye nag duma ci wéet benn yoon, sama góor laa ciy àndal, sama xarit, sama producteur, ak kenn du moom. Bu ñu nee nag 8 mars nag mu nekk bis bu am solo, ñu ko jagleel ñu jigéen ñi. Jigéen nag defe naa ne li mu ëmb lépp bëri na ci biir kër, waaye nag defe naa ne émission bi tey dina ko mute dagal. Maanaam tey maa ngi jàkkaarloog sama xarit yu jigéen ñi, damay bàyyi rek sama góor, sama xarit, mu daal di doxal émission bi daal di neex.
Ay ca noonu nga ko waxee noonu lay demee incha Allah. Yéen a ko déggandoor, yéen a ko gisandoor aussi ci li nga xam ne moom mooy écran yi. Alors Doroobe Lébu Télévision, wax naa leen ko léegi léegi, télévision bu bees tàkk la. Dañ koy faral di wax bu télé tàkkee rajo nekk kamaj.
Télé tàkk na.
Télé tàkk na. Alors télé tàkk na, waaye nag tey plateau bi dafa ala doome. Plateau bi spécial la, ñu nekk ci en synchronisation ak Hero TV International. Alors tey ñaari télé yooyu ñoo fas yéene célébrer li nga xam ne moom mooy journée mondiale de la femme. Ñu jaglelee ko jigéenu àdduna bi. Waaye dafa spécial ci jigéenu Sénégal. Alors ci noonu Relax Voyage mi nga xam ne mooy gunge émission bu mag bi, mu di plateau bu spécial bi. Alors tey ñoom ñoo gunge émission 8 mars bi ci journée bi. Alors ci bu riche bi. Alors ci noonu damay nuyu également ki nga xam ne nag moom mooy suma xarit, muy suma rakk di Aji mu Serigne Saliou, nekk animatrice bu mag fi nga xam ne mooy rajo Raay bi FM 101.3. Aji, noo def?
Youssou, maa ngi lay nuyu di la ziar bu baax. Mbégte rek lay am ak bànneex bu ko yéen plateau bu yànj bi. Macha Allah, maa ngi leen di nuyu, di nuyu képp koo xam ne yaa ngi suivre Doroobe Lebougui TV. Ñi ngi lay njukkal bu baax a baax a baax ci bisu 8 mars bi, rawatina ñi nga xamante ni ñoom ñooy jigéen ñi Luus.
Sargal naa la, ndokkeel naa la ci bés bi nga xam ne yéen a ko moom.
Ñu ngi lay jaajëfal di la ko delloo bu baax a baax, ndax kenn du yow tamit fi nga génn ci vert baax.
Mais li nga def baax na de.
Ah, dañuy tooñ nii rek, dañoo ubbi armoire bi rek mu ne mooy dem.
Mbaa xeeboo ko?
Waaye déggal loolu.
Borom jàmm ak jamono.
Macha Allah.
Bàyyi sëñ Jili Sall, bàyyi sëñ Moutala Sall, lu mu def suñu borom da ciy teg.
Waaw, déggal loolu. Ak a jonge nag.
Damay daaneel ko baax.
Macha Allah.
Kii laa kii dama ko bëgg.
Non, dafa jongo ma.
En tout cas merci beaucoup Adji mu Serigne Saliou, nekk animatrice bu mag foofu nga xam ne mooy rajo Raay bi FM 101.3, nekk fi nga xam ne mooy Pikine ginnaaw Raay. Alors ci noonu dañuy nuyu ki nga xam ne moom mooy la grande diva, la grande coiffeuse, borom Tëngéej a ngi nii. Kii mooy borom Mofis. Waaw. Sa rose bi doy na waar, lii lan la?
Dama ko oyofal rek, dama ko oyofal.
Lii baax na.
Macha Allah.
Baax na est-ce que?
Ah, trop.
Kontaan.
Bu baax.
Daa mel ni xeebul li mu def.
Déedéet, xeebu ma.
Ah.
Tey moom bésu jigéen ñi la.
Bésu jigéen ñi la, il faut
jox leen def leen lu leen neex. Tey moom yéen naa faral moom vraiment.
Waaw, gis nga.
Alors voilà, ñu bàyyi la nga nuyoo.
Waaw, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di kontaan tamit ci invitation bi bu baax a baax.
Alors ndokkeel naa la.
Di nuyu waa Doroobe Lébu Télévision, waaw, bu baax a
Lébu
mu di DLTV. Alors ndokkeel nañ la, sargal nañ la ci bés bi nga xam ne yéen a ko moom.
Kontaan nañ trop trop, waaw, suñu bés la nag. 8 mars moom ñun ñoo ko moom.
Mooy bésu jigéen ñi la sax.
Tey ñun ñoo xewle.
Ñun ñoo xewle, waaw.
Alors Di ko nuyu bu baax a baax moom soxna Jaxate nekk fi nga xam ne mooy Tëngéej.
du yomb daal.
Alors di suñu yaayu bopp. Yaay booy, ñu ngi lay sargal bu baax a baax ci bés bi nga xam ne yéen a ko moom, yéen suñu yaay yi nga xam ne yéen a tax lépp baax tey. Du dëgg?
Dëgg la.
Alors ci noonu mbokk yi, dañuy wéyal li nga xam ne moom mooy débat bi. Alors mais sànq maa ngi koy wax léegi léegi si sa dixa, dañu ànd ak Relax Voyage bi nga xam ne moom mooy gunge Doroobe Lébu télévision, maanaam partenaire officiel la ci télévision bu mag bi nga xam ne mooy Relax Voyage. Alors Relax Voyage nag, alors dafay yëngu ci wàllum billet d'avion, wàllum jënd, day yëngu aussi ci wàllum umra. Tey ñi nga xam ne tey dañuy bëgg a dem màkk, dem siyaare ku tedd ki mu di yonante bi. Alors day yëngu aussi ci wàllum li nga xam ne moom mooy voyage. Donc fépp fu waaye mun a dem pour tukki rek, alors voilà, boo contacté ñi nga xam ne moom mooy Relax Voyage, incha Allah ñu daal la koy yombalal. Alors loolu dañ ciy ñëw ci kanam léegi léegi. Alors li ma bëggoon laaj lu ndaw rek mooy 8 mars. Khady, lan moo waral 8 mars?
Ah, Lucien.
8 mars dafa nekk li nga xam ne moo di bésu jigéen. Te buñ nee jigéen, jigéen yaay la, jigéen moo yor kër. Te comme dañuy sargal jigéen ñi, mu nekk bésu 8 mars, defe naa bés bi tey du tuuti te du yomb, macha Allah. Ousseyn, jigéen dafa sonn ci biir kër. Jigéen moo dirigé kër. Dañ ne góor sax moo naan waaw, jigéen topp ci. Waaye tey jii dama ko jagleel ñi nga xam ne moo di jigéen ñi.
Dëgg la.
Kon dafa nekk thème boo xam ne thème bu am solo la. Lu ñu war a mën a liggéey ci société bi la. Parce que jigéen sonn na. Jigéen mooy boot, mooy fobeere, mooy dem marché. Loolu yëpp nga boole ko ci biir kër. Di muñ. Lu ne nga bëgg koo dimbale sa njaboot. Kon tey jigéen daal maanaam sonn na sonn boo xam ne waratul sonn.
Waratul sonn.
Yéen góor ñi waratoo leen ñoo sonal ci dara.
Dëgg la.
Ci dara ngeen ñu waratul a sonal fu mu toll.
Dëgg la.
Parce que ñoo
leen di gérer. Ñooy def ba mu Ah, di leen di toppatoo.
Bilaay, yéen a ñuy toppatoo de.
Te yéen tegoo leen ñu fenn, man surtout loolu moom.
Ah non, bàyyi yooyu nag, teg nañ leen fenn nag, bàyyi yooyu, teg nañ leen fenn.
Tegoo leen ñu fenn.
Parfois yëf yi mooy xaw a def, mais nag teg nañ leen fenn.
Te foo leen ñu teg?
Ah mais xam nga tamit nag.
Fan lañ ñu teg?
Ah mais.
Dama ne ngeen yëngu, fan lañ ñu teg laa wax.
Non.
Damay wax à chaque fois di wax ni xar wa ci sàkket da cay daanu. Loolu géwél yee ko wax, en tout cas ñoo ko wax.
Dëgg la.
Dañuy wax ne léegi fépp foo dem fu nekk rek fekk fa góor, boo demee di nga fekk jigéen.
Dëgg la.
Kon jigéen lu am solo la ci suñu réew. Dañuy wax à chaque fois, mag ñi damay dégg ñu ne jigéen meññeefu garab la. Macha Allah, mooy meññeefu imaam, mooy meññ nit ku baax, mooy meññ nit koo xam ne daa safaan. Kon dañu war a jox jigéen cër bi nga xamante ne moom la moom. Ci kaw nag ñu lay jox cër yow jigéen, day fekk yow jigéen nga xam yow yaay kan.
Nga xam yow yaay kan, dëgg la.
Baax ñuy xam yow yaay kan.
Dëgg la.
Alors 8 mars, est-ce que jigéen ñi bon war nañ leen jagleel benn jour kese muy 8 mars?
Man loolu xaw na maa gêné tuuti, ndax damay wax ne jigéen chaque jour dañ ko war di màggal.
Dëgg la.
Ndax
Lu gën a metti rek lu góor ak nit suñu borom teg ko jigéen, muy ëmb ak wasin ak nàmpal ak yar ba keroog doom di baax. Te lu su ma wax la benn secret yar bu jigéen bu baaxee, da nga naan dañu naan mook baayam mu baax, mook baayam a yar. Waaye ay bu bonee dañu naan jigéen rek la, dañu naan jigéen rek la. Kon jigéen li ñu ko war a jàppale ci biir kër dafa bari, dafa bari lu boor a bool. Am na yoo xam ne soo koy wax léeg-léeg yow jigéen sax sa xol day tooy, ndax doo bëgg à chaque fois ñuy jël jigéen di ko sonal wala ñu koy métital. Ndax jigéen daal meññeef la, nañu ko tegaat place, xam moom mooy kan. Surtout tamit ñun tamit ñu xamaat suñu bopp d'abord. Du ma tàyyi du ko wax à chaque fois bu ma toogee, damay wax ne jigéen dafa war a xam moom mooy kan d'abord avant nit ñi di la respecter. Da nga war a xam sa bopp yow ba pare d'abord, foo dem après dañ lay respecter.
Est-ce que maman yi jigéen xam na valeur ci société bi? Est-ce que xam na ko carrément carrément?
Am na ñu ko xam, am na ñu ko xam, ndax bu
Loolu moom am.
Am na ñoo xamante ni fa ñu toogoon ñu dëj leen fa ba tey ñu ngi fa dëj. Am na ñoo xam ne fa ñu toogoon di xool seen
ba mu nekkoon ba tey ñi ngi fa, ñii baax ba tey ñi ngi baax.
Dafa tëre ñi nga xam ne ñoo di suñu maam. Tey xale jigéen ñi gis nga leen.
Li ñuy def léegi, est-ce que ñu ngi roy suñu maam yi ba tey? Parce que yooyu amatu fi.
Suñu maam yi dañoo yaroon suñu yaay yi.
Waaw.
Doom yi ñoo ñu yar, suñu maam yi dañoo yaroon suñu yaay yi, te léegi ñun suñuy doom ñoo ñu yar. Léegi dañuy wax ne njabootu kanaara da ngay jiit topp seen ginnaaw, ba loolu amee la dëkk bi yàqu. Njaboot yow yaay wax defal mu def, yow yaay wax bàyyil mu bàyyi. Mais bu ñu tollee ba njaboot moo naan yaay da ngay bàyyi nga bàyyi, yaay da ngay def nga def, Kon mooy mu demee wax rek, il faut ñu jëlaat chaise bu baax bi, chaise buur bi, toogaat ci ñun jigéen ñi, xam ne ay buur lañ.
Merci beaucoup. Alors wax na lu am solo. Alors Kiné Fall, ndax 8 mars benn jour kese la ñu war a jagleel jigéen ñi ci 12 mois bi, est-ce que benn jour kese la ñu am droit moom?
Déedéet, loolu moom man d'accord ma ci. Man sax jàpp ma ne 8 mars la. Pour man dañu jàpp benn jour jagleel ko jigéen ñi pour mën ñu feetal, mën ñu sargal. Mais ku ne xam na ne jigéen moom bés yëpp moo ko moom. Parce que ñun ñooy def lépp. Yéen dëgg la, yéenay dem uti indi. Mais ñun ñooy gérer kër gi, ñooy gérer njaboot gi, ñooy def lépp loo xam ne moo war.
Dëgg la.
Bu xale yi feebaree ñooy daw yóbbu hôpital, ñooy def lépp daal. Ëlbatu ko nag bu ngoon jotee, bu ngeen wàccee ñu toppatoo leen. Donc kon xam nga ñun jigéen ñi ñun ñooy lépp. Wala déet?
Dëgg la, dëgg la. Yéen ay yaay. Alors yéen ay gérer kër gi. Tey su kër gi neexee yéen la. Su kër gi jubee yéen la.
Dëgg la, dëgg la.
Li ñuy faral di wax rek mooy jigéen moom mooy mottali góor. Donc yéen dafa am benn responsabilité boo xam ne Yàlla da ko def ci yéen. Moo tax à chaque fois damay faral di wax jigéen toujours dafa war a xam moom mooy kan.
Dëgg la, c'est vrai.
Xam li Yàlla def ci moom, xam ay principe am, ay valeur am. Li aji wax sànq dafa am solo. Alors li tax ñu naan góor ñi tegatuñ fenn jigéen ñi, est-ce que nekkul ci comportement yi?
Waaw, c'est vrai, surtout ça.
Waaw, comportement bi tam am na ci, joué na ci. Comportement bi joué na ci parce que xam nga jigéen il faut tamit ngay nangu ne sa borom kër Moom moo la yilif.
moo la yilif.
Ak noo mën a toll.
Ak noo mën.
Parce que bu xësee ba nga xamante ne loolu Yàlla moo ko def ci góor. Moom mooy suñu kilifa. Il faut ñu nangu loolu tamit. Xam nga. Après nag ñu dëggal suñu bopp. Wane ne ñun ñooy jéeg ci kër gi. Di doxal, di def, di dindi. Ci côté boo xam ne ci côté njaboot gi, côté toppatoo kër gi, hygiène bi ak yeneen ak yeneen tamit, xam nga. Waaw, mu ngi noonu. Loolu tam daf ci am solo.
Alors vas-y, vas-y.
Man question bi ma la bëgg a poser mooy maanaam tey dañ ne bésu jigéen la, mais faaw ñu laaxaale te tuuti góor yi gaa amuñu fi place sax, mais il faut ñu laaxaale.
Non mais am nañ benn invité boo xam ne góor la, mu ngi ci yoon bi.
Waaw, mu ngi si yoon bi, waaw, léegi mu ngi ñëw léegi, incha allah, incha allah. Comme ni nga ko waxee, da nga ne góor nañ ko jox li nga xam ne moo di gëddam ci biir kër gi, mais en général gis nañ ne jigéen ñi benn côté dama leen di blâmer mooy joxatuñu 100% góor gëdd ci biir kër. Parce que jigéen sa jëkkër bu ne waaw danga naan waaw ànd ak moom, te gis nañ société bi léegi loolu yëpp maanaam dasee dañ léegi lu si bëri amatu si, te dañ ne góor kilifa la ci biir kër, te bu ñu nee kilifa li mu ëmb war na mën a bari. Ñun jigéen ñi nañu jox ñi nga xam ne suñu borom kër yi seeni cër ba mu mot. Góor su wàccee da nga ko war a toppatoo, xam ci lu mu nekk suba ba ngoon, mais ñun defatuñ ko. Gaa tey ñun ñoo xewle, mais il faut ma laal leen tuuti. Nañuy toppatoo suñu borom kër yi, surtout ça.
Dafa am solo, dafa am solo trop. Dafa am solo.
Parce que yéen yéenay suñuy papa.
Dafa am solo boo xoolee parfois jigéen ñi sax dañuy jooy ci biir kër yi.
Dëgg la.
Donc voilà, sama jëkkër du ma toppatoo, du ma def lii. Fekk yow toppatoo bi war envers moom defoo ko.
Defoo. C'est ça.
Donc loolu aussi c'est des détails yoo xam ne ku jigéen ki da ko war a bàyyi xel.
Dëgg la, foofu moom dama d'accord naa.
D'accord.
Xaaral, xaaral, xaaral ki ne wax.
Ak moom.
Waaw.
D'accord naa ak mais nag mooy li sama xarit bi wax sànq.
Dëgg la.
Yemee am ñu gedd seen.
Loolu dëgg la.
Am na jigéen ñoo xam ne ba tey ñu ngi mën a sëy.
C'est vrai.
Ba tey. Dañuy bu seen jëkkër wàccee dañ koy toppatoo ni mu waree. Am na jigéen ñoo xam ne ba tey dañuy xooj tànku jëkkër.
Mais bëreetul, non?
Am na mais bëreetul.
Bëreetul.
Mais am na.
Parce que en général, baal ma, dogguma la sax.
Benn instant xam nga lu indi loolu. Parce que sama gis-gis. Pour man jigéen buy sëy warul bëri fréquentation.
Dëgg la, surtout ça.
Fu ne nga dugg fa, xarit bu ne nga am ko, après influence bi day bari.
Mel ni sama bos.
Jigéen buy doog a sëy.
Déedéet.
Day demee nu ne. Day toppatoo jëkkëram, goroom, jëkkeem, lépp. Mais da ngay gis bu commencé génn tuuti rek parce que société bi moo xaw a doy waar. Moo tax pour man ci sama côté, ci ma gis-gis, jigéen buy sëy war na wa gàtt tànk.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Alors aji ñëwal.
Ñëpp li ngeen wax.
Lu waral loolu?
Xam nga lu tax ma wax la ne kii li mu wax sànq dama koy tontu foofu, am na jigéen ñuy sëy ba tey foofu, d'accord naa.
Waaw.
Mais boo jàppee sa xolu jabar, di ko togg di ko wal ne déggee na kooku naan jotu sëyam la.
Déedéet.
Soo xëyee sànni ko benn 400 ak wax ju naqari.
Ak mu war a nekk ndékki añ reer.
Ak wax ju naqari. Mu war laa bàyyi ci kaw lal 5 heures du matin. Jigéen ñi dañoo sonn de. Daw marché jën. Ba ban heure mu wàcc? 14 heures ñëw togg añ. 16 heures du noppalu, 17 heures mi ngi ci reer. Bëgg a toppatoo sa yaay. Bëgg a déglu gaaruwaale yi ci kër gi. Bëgg.
Nga dégg jëkkër yu ndaw yi sot ba nga déglu jarbaat bi, ndax dina toog toppatoo jëkkër?
Du ko tal.
Boo wàccee taxawaal bi ci heure war a wàcc 8 heures, sa jabar xam ne ni ngay noo wàccee, mu xam la ne xam la naqari, nga nekk ci mbedd bi taxawaal bi une heure ngay kooku dina am sa jot. Ku war a xëy 5 heures du matin.
Soxna Aji, soxna Aji, déglu ma la, déedéet, déglu ma lu seen du ma d'accord de, soxna Aji.
Soxna Aji.
Waaw, may ma rek ma.
Am ñu gedd seen cër.
Dëgg la.
Yemuñu. Man damay waxee ci beneen côté. Am na jigéen ñoo xam ne ñi ngi sëy. Loolu laa
Mais seen jëkkër moom laa lay wax, man ne seen jëkkër yi ñuy sëyal ñoo leen may temps bu ñu sëy ak ñoom.
Soxna Aji.
Am na jigéen ñoo xam ne ñi ngi am jëkkër ji war te sëyuñu.
Te sëyuñu.
Dëgg la.
Da ngay nekk ak góor.
Ah, dafa am loolu.
Da ngay nekk ak góor.
Waaw.
Muy wax say baax baax. Ngay def teraanga mu koy wax. Nga tàggoog moom, li mu njëkk a wax daa salte. Ba ngeen di sëy yi xooloon na sa salte.
Déedéet.
Xoolu ko woon. Kon ba tey mënuñoo wax ba jox ci góor.
Alors Aji.
Dama fi ñëw tuuti. C'est que ñuy doog a ñëw dañu war di def li ñu mën, ñu bañ di def lu rëy pour ñu ñuy gërëm. Affaire bi waroo ut ngërëm ci.
Par des fois boo leen si tamit
Dëgg la.
Parce que boo noppee joxe ñu xarab la.
Dëgg la.
Donc booy ñëw il
Loolu autre chose, ndax nit du joxe lu mu xam.
Non, da nga ne buy sëy ci kër gi di joxe teraanga. Di def ñu noppi laa
Maanaam teraanga mooy teraanga bi xam nga fan laa koy waxee. Ay boo yore si 500 daw, boo yore si 1000 daw nga. Xool ñaar bu baax nga jëndal si jëkkër, loolu rek teraanga la.
Dëgg la.
Ndax góor biir set, wax ju neex ak la lay téye.
Dëgg la, merci beaucoup. Li mu wax lu am solo la. Li mu wax ni rek thème spécial la.
Spécial la loolu. À part la.
Kii moom Moom dafa xaw doy waar.
Dëgg la.
Alors léegi loolu pour tijji débat bi la. Waaye xam nga journée mondiale de la femme, sister, dafa yaatu.
Dafa yaatu, waaw.
Donc voilà, ci biir loolu dafa am benn thème boo xam ne moom la ñuy waxtaanee. Bu defee thème bi moo ñu tënk.
Moo ñu tënk.
Voilà, pour ñu bañ a Déborder.
déborder daal. Waaw, maa xam il faut ñu ñambaas góor ñi
Mais kii buñ ko toppee duñ fi jugee.
Du baax.
Waaw, parce que moom, waaw, moom yaa ma gën a xam.
Dëgg la, dëgg la, macha Allah.
Alors Ba tey ñu ngi ànd ak Relax Voyage. Nee naa leen ci wàllum voyage moo ci numéro 1. Loolu la Yàlla dogal, Sénégalais yi aussi nangul ko, macha Allah. Agence de voyage la et de tourisme. Alors ñi nga xam ne parfois dañuy bëgg a dem umra, alors ñi nga xam ne dañuy bëgg a dem ci résidence yi, donc wala ñuy def ay transfert, alors ñëw leen ngeen seet ci Relax Voyage nekk fi nga xam ne mooy Yoff, quartier Ngaparou. Donc voilà, bu ngeen ñëwee foofu di ngeen am ay renseignements yu leer. Dinaa joxe ci kanam numéro téléphone yi nga xam ne alors pour ñu bëgg a am accès ci Relax Voyage, bu ko defee ngeen wootee foofu noonu. Alors léegi thème mu émission bi, thème mu plateau bi, góor ñi, ils ont l'habitude de dire que du ma takk jigéen bu am doom ba pare. Góor ñi, ñun góor ñi.
Yéen góor ñi.
Dañuy faral di wax naan duñu takk jigéen bu am doom ba pare. Beneen bi, duñu takk jigéen bu sëy ba tas, ba divorcé, parce que tas dafa xaw a diis. Maanaam du ma takk jigéen bu divorcé. Alors loolu laa bëgg ñu waxtaanee ko. Alors Birane mu ngi ci yoon bi. Xaw ma ndax balaa moo egg si émission bi dina jeex wala du jeex.
Non, Birane faw ñu xaar.
Mais mu ngi ci yoon bi di ñëw. Alors Kiné Fall, loolu mooy thème bi. Góor ñi, ils ont l'habitude de dire que du ma takk jigéen bu am doom, du ma takk jigéen bu sëy ba divorcé. Alors Sista Dixa, avant ñuy jox invité yi kàddu yi, noo jàngatee wax jooju? Parce que déjà loolu rek wax la boo xam ne jigéen bu ko dégg da koy métti, maanaam loolu souffrance la, métit la ci jigéen. Te tey bis la bi nga xam ne dañu war a sargal jigéen ñi, ndokkal leen, di leen wax wax ju neex, comprendre nga? Alors donc dafa am genre wax yoo xam ne dafay décourager jigéen, te jigéen warul di décourager. Alors wax jooju nu mu lay def en tant que jigéen?
Bu jolis wax ji diis na diis goo xam ne man mii di tem bi sax dafa diis si man, ndaxte jigéen yaay la. Buñ nee yaay, defe naa moo jur ñëpp. Sëy ba tas, Yàlla moo ko wàccee ci aras.
Dëgg la.
Yàlla mu ñun moo ñu fi wàccee. Kon lépp lu mu def si ñun rek suñu destin la. Maanaam jigéen tey bu sëyee ba tas lu seen jamono nag dafa tëradi. Jigéen da doon sëy ba tas, toog ci peggu ndeyam, du génn, du taxawaalu ji, du dugg ci lu ñàkk fayda. Mais comme jamono dafa tëradi, jigéen da ngay sëy ba tas, nekk ci mbedd mi, di génn, di taxawaalu. Du ñëpp nag, Mais jigéen bu sëyoon ba tas day toog ci biir këram.
Day toog ci biir këram.
Mais munoo sëy ba tas, foo tourné ñu gis la, il faut ñu waxal la baat bu ñaaw. Man nag contour naa luñ ne jigéen bu amee doom.
Góor du takk jigéen bu am doom.
Du takk jigéen bu am doom. Loolu contour naa ko. Jigéen am na fi doom, jur fi, jurati fi. Sëy ci biir kër na mu fa war a sëyee. Jur fa ay doom yu baax. Kon baat boobu ñi koy wax dañ ko war a delloo fañ ko jëlee. Parce que àdduna tey dafa gudd tànk.
Dëgg la.
Man jigéen la. Tey duggaguma ci li nga xam ne moo di sëy. Mais tey su ma si duggoon, Yàlla weddi, dinaa dem fu may sëyaat, ma am fa njaboot ju barke.
Dëgg la.
Loolu mooy àdduna. Mais waruñoo waxee noonu. Comme tey, comme jigéen ñee fi toog, dama leen bàyyi ñi nga xam ne ñu yaatal débat bi. Ku si nekk man cee sànni sa xalaat.
Alors Kiné, ñëwal. Thème bi dégg nga ko. Góor ñi, donc voilà, seen wax la: du ma takk jigéen bu am doom ba pare, wala du ma takk jigéen bu sëy ba divorcé. Bangali moom nee na moom du ci daal, moom xalaatul def loolu. Suma caméraman bi nee na xalaatul ci mim réew def loolu. Du takk jigéen bu am doom ba pare, du takk jigéen bu sëy ba divorcé. Bangali Kaba. Waaw, moom loolu la wax moom.
Xëy na am na fu mu ko teg. Mais xam nga yéen benn instant da ngeen xaw a doy waar, yéen góor.
Dëgg la.
Ñun góor ñi.
Waaw.
Ñu tax ñu doy waar?
Jigéen bi am doom. Ku mu amal doom du góor.
Góor, waaw.
Après góor ne du takk jigéen bu am doom. Fu mu teg loolu?
Waaw, loolu tamit question la. Question la boo xam ne dañ ko war a teg ci table bi.
Dafa doy waar. Lu wax yooyu man daf may xaw a déranger. Bu baax sax laay pas tuuti. Parce que rafetul sax ci dégg. Parce que jigéen bu sëy ba tas tamit, bu sañoon du tas. Benn jigéen bëggul di sëy di génn. Après ngay sëyaat feneen, sa doom sant lii. Mais souvent am na góor ñoo xam ne nag loolu seen décision bopp la. Mais benn côté am na ci ñoo xam ne parents yi ñoo koy xaw a bañ.
Dëgg la.
Suñu yëgee ne yaa ngi labat ku sëy ba tas sax, dañ lay teel a freiné.
Freiné.
Te pourtant nag du noonu. Il faut ngeen xaw ñu jàppale tuuti. Daf ci am solo.
Li mu wax am na solo. Dafa wax laal parents yi.
Ak dañuy wax à chaque fois ne bu la sa yàpp bopp réeré, da ngay laal sa kanam. Man li ma bëgg man, bis bu taxawee, man damay xeex pour jigéen ñi nga xam ne sëy nañu ba tas te xamuñ seen valeur. Man li ma bëgg, groupe Adji Family bi, képp ku ciy déglu ku nekk xam nga ni man loolu ma tax a jóg. Gis nga jigéen amal 100 doom. Barki borom Touba, bu la teraanga war a wuy si, Serigne Saliou xam nañ di lay wuy si.
Dëgg la.
Ci kaw nga gëm ko yow. Gëm-gëm bi mooy xamal sa bopp, xamal li nga bëgg, neel yoon bii laa bëgg a dem.
Dëgg la.
Gis nga góor ki nga génn ki nga dugg yëpp am dañ lay taal. Mburu bi foofu ko fëriñ ñoo bokk benn fuur bi ñu leen di doxalee. Amuñu différence. Ki nga dugg ak ki nga génn amuñu différence. Yow amal 10 doom ñu ne bul la takk, man ku ma xeeb ma yàq sama yaay ka daan wax. Day wax ne ku la xeeb yàq ko. Man ku ma dégg toq ak lu ma la bëgg a bëgg, sa yaay ne doo takk ko am doom, du ma la fa xaar. Et da ngay génn tey midi, xale bu góor bu la gën a jantal ëpp la teraanga ñëw une heure. Ñëw taxaw, ay waajur nangul ko la waajuru kee bañ. Da ngay nekk ak nit di ko bëgg te Yàlla tax, ay xaritam naan la looy doyee fokk benn, looy doyee fokk ñaar.
Dégg loolu.
Fokk benn moom mooy lan ci àddina?
Mooy ñu jur ba pare.
Looy doyee meer bi.
Maa ngi soog a dégg, maa ngi Tur boobu maa ngi koy soog a dégg de, fokk benn.
Dañ naan meer la.
Bàyyi sa yaram.
Bàyyee.
Loolu sa affaire la. Man jaag de tas naa, am naa ñeenti doom.
Macha Allah.
Baye Fall bu mag beeg may teral. Barki yonent bi.
Déggal loolu.
Ak keneen ak keneen ak keneen, mais Baye Fall bu mag mi ngi may teral. Gëm-gëm la ci man. Ma gëm ni man su ma amee 17 doom góor bu baax mën na maa ñëw.
Mais pourtant soo ko xoolee doo gis si moom que.
Non, non, si, si, si.
Sama taaw am na 16 ans.
Macha Allah, macha Allah. Macha Allah.
Mais yow kii taawam war naa ko seet si ah.
Xanaa kii il faut ñu dem këram.
Bangali kii taawam war naa ko seet si ah.
Xooli taawam.
Kii foog ma ñëw seet si taawam.
Macha Allah. Ragal, xam nga dañ naan ragal yëpp Yàlla. Daf ci am ñoo xam ne dañuy tas, mooy li mu wax. Mais dañuy ragal. Dañuy ragal te pourtant amuñu benn raison pour ragal tamit.
Ana lan mooy nday bàyyi génn ci sëy naan damay mindaanu, du ma ko defal kenn.
Waaw, loolu la de.
Kenn laa ko dul defal. Gis nga école yu baax yi ñu ngi fi tax xaalis lay xaar. Tasal dem jàngi formation bi ne sa xel.
Est-ce que ñëpp am nañ moyen boobu tamit, surtout ça?
Weer ba ca topp ma dem fay formation, moom mii toog xam na ci dara. Ba am sama attestation bi ci liggéey.
Non, des fois nag nga gis
Tey bu ma pertoon espoir.
Mais maanaam
Mais dama am ay doom. Damay nekk ci mbedd mi liggéey, ñu may fay weer bu dee 30 000. Nga futti jeex, kenn du xam looy nuróol. Ba période bi super appétit bi amee ba tey benn jag mbaa benn jekk yooyu.
Dëgg la.
Dëgg la.
Dégg nga lu mu wax?
Dégg naa ko bu baax. Voilà, jëm si.
Ñëwal. Man kii ñëwal.
Kii neex na de.
Kii aji, kii mooy dëbb Raay bi fem ba mu mokk.
Waaw, soxna Aji. Macha Allah, kaddu gi rafet na.
Mooy dëbb ba mu mokk.
Lucien.
Day dëbb rajo bi ba mu mokk.
Macha Allah, mu ngi koy rajaxe de, defe naa Macha Allah, kaddu bi rafet na.
lay def.
Kaddu bi am na solo. Mais tamit benn côté dama ci bëgg a, dafa am benn wax bu am solo bu mu wax. Mooy maanaam boo sëyee ba tas, waroo dem di mbindaanu. Ma xamal ko ne foofu doole yemut.
Doole yemul.
Parce que tey doole yemut. Li nga mën, amaana sa morom mënu ko. Mais non, non, déedéet, c'est vrai, déglu ma rek, may ma tuuti. Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Fay formation boo xamante ne nii.
Dëgg la, mais fa laa ñëw, fa laa ñëw, fa laay ñëw.
Mbindaanu ji comme ni nga ko waxee.
Mais fa laay ñëw nii.
Parce que bu fekkee non, non.
D'accord.
D'accord, jànk bi. Waa léegi bàyyi ko moom mu ñëw.
Mais dëgg, d'accord, waa, nangu naa, nangu naa, nangu naa.
Du ko jox dara ci njabootam.
C'est vrai.
Fu muy jëlee lu mu leen di dundalee.
Nangu naa daal.
Waaw.
Gis nga boo yaree ci sa bopp ci jom, ci nga yar say doom.
Waaw, mais formation, xam nga boo koy def tey jii, da ngay dem nga inscrire, chaque fin du mois nga fay.
Dëgg la. Pourtant foofu laa bëgg a ñëw ak moom, may ma, may ma.
Dégg ko, xanaa li ma dama ne la, boo divorcé, boo ma bàyyee midi, balaa une heure ma gis ku la gën. Gis nga góor bu la ñëw bu bëgg Ne la da ngaa am ay doom.
Léegi yow.
Pour mu yëkkati alalam jox la ko nga liggéey, dara du dara.
Mais soo gusi
fekkee war nga am nga fulla goo koy wax. Waaye salaamaaleykum, maaleykum salaam, ma tas sër bi.
Waaw, léegi Aji, merci beaucoup. Léegi Aji, dégg naa li nga wax. Léegi yow, bu fekkee da nga ne su ma divorcé midi, une heure beneen Baye Fall ñëw. Mais bu fekkee gisoo Baye Fall boobu nag, doo dem mbindaan ñu.
Waaw, waaw, c'est vrai.
Kii foofu lay waxee yow.
Foofu laay waxee parce que waaw, waaw, waaw.
Ah. Kaay ma xamal la ñaar ñi nga xamante ñoo bokkal sa jëkkër, ñooy say xarit jëkkër, ñoo gën a yàqal ci nga tas ba ñu. Baye Fall day taxaw ci buntu kër gi, wala déggoo ma, xaaru midi et demi de.
Di xaar nga tas. Ah, boobu Baye Fall bon na de. Baye Fall boobu bon na de. Bàyyil Baye Fall yi. Jëlal exemple si ñeneen.
Jëlal Baye Fall, dañ lay gaañ de. Lucien.
Jëlal exemple si ñeneen. Bàyyi Baye Fall yi de.
Xoolal, dama lay wax ne tax ma wax Baye Fall yi, Baye Fall yi ñooy jàmbaar, ñoom laa la ne ñoo mën a téye jigéen, ñooy sagal jigéen.
Macha Allah.
Waxuma pour classe leen, dama ne la su
Mais Aji, sama question bi di nga si ñëw de, sama question bi di nga si ñëw.
Baye Fall bi dugg une heure ñëw.
Waaw, non, dama ne non, non, mais non, mais attends, non, non, waaw.
Waxuma jigéen bu gaaw découragé wu.
Dëgg la.
Naa ci sëy rek.
Dëgg la.
Waaw, non, Aji.
Bu baax mënuma bëgg.
Soxna Aji.
Ay doom bëgguma loolu.
Soxna Aji.
Man mi tey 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 Macky Sall sax mën naa dox ba sa kër, biir kër takk si la.
Dëgg la.
Dëgg la, dëgg la, soxna Aji, léegi soxna Aji, léegi soxna Aji. Soxna Aji.
Tàng na de.
Soxna Aji, non, Birane léegi mu ñëw. Xam nga moom dafa ne say xaritu jëkkër dañuy xaar noo divorcé ñu dugg. Waaw, mais ñooñu tamit bon nañ de.
Bari na ci am pagaay.
Xaritu jëkkër di xaar yow nga tas pour ñu dugg.
Am pagaay boo leen rombee, xam nga xale jigéen léegi dañoo yor caay-caay. Da nga leen di bàyyi ñu ñuul ndeysaan, nekk ci sëy ba, nekk ci mat ne këriñ geeg gaz, toog xalaat xalaat ba wow. Génn ci rek utu leen may taal jongo ma. Ba jongo ma daa xew.
Boobaa da ngay daw ñëwaat.
Ay, jongo ma ba eneen.
Macha Allah.
Bu ko defee sa xarit dañ lay romb, ñoom duñu doxaan si noonu noonu la, dañ lay commencé cokkaas. Ay booy, sama waaye yàq na loxoom bi, damaa war a sax ñëw puus. Boo ñàkkee.
Mais soxna Aji, lu tax?
Léegi bàyyil sista Khady mu ñëw.
Lu tax tas yi bari, surtout tas yi? Da ngay gis xale bu sëy même pas un an mu tas. Lu tax loolu tas yi surtout lu sëy, il faut ñu wax si, parce que tas yi dafa bari.
Dafa bari.
Xale yi salte nañu, réew nañu, feew nañu, yaakaar nañ ne greffage, sañse, tubéy, turki dañuy taamu nag du sol fëgg jaay, turki la ñuy laaj. Yow sa jëkkër bu xëyee amul sax salaire 80 000, nga bëgg yére bu génn nga sol, bëgg dàll bu génn nga sol, bëgg connexion 24 heures sur 24, nooy toogee ci booba sëy? 80 millions mu war la ci yor, nga feebar mu war la ci faj, faj ci ndayam, sëram am soxla mu jàppale ko ci, war a fay lu yaas, war a fay ndox ak courant ñëw, foo noo fay toogee? Doo fa toog. Góor ñi duñu tee jabar, buñ lay doxaan si dañu lay fen, nañ ma baal ci kàddu bi.
Ci naka lañ lay fenee, ci naka?
Maa yor sama kër. Te 80 000 la yor, 80 Maa yor sama yaay, bu feebaree maay faj.
Yow waxal ak moom.
Boobu célibataire bu salaire boobu ñëwee mën ngaa dundee 30 000, li des nga def ko ci kër gi. Mais jabar xale daa metti, bu xëy na la boppam day metti, sa yaa ko war a jëndal paracétamol.
Mais
war a xëy joxe dépasse laa la wax ni mu mettee. Journée 2000 rek daa metti, waxuma la journée 1000 bu mat ci kër gu mag. Wax ko li fi am, xamal ko ne cas social nga. Bu ñuy xam ci këru cas social lay sëy. Ba keroog teraanga di ko.
Looloo koy may jom. Looloo koy may jom. Alors
Ni Louis mi ñëw dina doxaat si naan la maa yor sama kër. Salaire bu baax laa.
Déet, man nag du ma def noonu.
Kii sama góor mel noonu.
Bul di jël exemple ci man.
Non, non, non.
Xam naa moom sa plainte moom dina ñëw, parce que yow exemple yi ngay jël ci man neexuma.
Macha Allah.
Exemple, bàyyi di jël exemple ci man.
Da ngeen a dëng comme ay
Aji, aji, sa plainte dina ñëw de. Alors léegi maa ngi koy wax. Li nga xam ne moom mooy Relax Voyage moo ànd ak ñun ci plateau 8 mars bi. Alors Relax Voyage nag day yëngu ci wàllum vente billet d'avion. Voilà, réservation hôtel, assistance et transfert aéroport, location de voiture, location d'appartement meublé, aji, umra, ziar. Donc voilà, Relax Voyage ñoom ci loolu la ñuy yëngu. Alors ñi nga xam ne ñu ngi waajal li nga xam ne moom mooy dem Makka 2022 bi. Alors mun ngeen teel a contacter waa Relax Voyage. Alors ci numéro bii may waaj a joxe muy 33 820 76 59, 33 869 90 80, wala nga woote ci 77 630, bon, 635 06 60 wala 77 184 57 57. Alors ñoom ñooy numéro Relax Voyage. Alors ñoom ñoo ñu gunge ci plateau bu spécial bi nga xam ne mooy 8 mars bi. Alors jigéen ñi, góor ñi dañuy faral di wax naan du ma takk jigéen bu am doom ba pare. Ci ne lu tax góor ñi naan ñoom duñu takk jigéen bu am doom ba pare? Parce que sànq ñu ngi doon wax ci sëy ba divorcé.
Divorcé.
Le PDG Pape Ousmane Samba. Alors ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di nuyu ay soxnaam, di leen ndokkeel ci bés bi nga xam ne moom mooy 8 mars. Di également ki nga xam ne moom mooy madame Diop Mati ah Ndoye, alors chéri Babacar Diop mi nga xam ne moo nekk ci régie bi. Alors madame Diop, ñu ngi lay ndokkeel, di la sargal ci bés bi nga xam ne moom mooy 8 mars, waaye di ndokkeel suma première dame bu baax a baax, ah di ndokkeel xale yi toog fii ci plateau bi. Waaye dañuy dugal suñu invité ki nga xam ne nag moom moo war a ñëw rejoindre ci plateau bi, mu di Birane Fashion, mu di le grand styliste. Voilà, jóge ba Mbaaw di ñaw ay ñaw yi am solo. Birane Fashion moom la ñuy dalal ci suñu plateau.
Moo la génne fii.
Waaw, non, Oussou Boy nag moo génn fii.
Ah d'accord.
Birane moom, Birane ñëwagul, dikkagul. Waaw.
Ah kon Birane dikkal.
Daa war a dikk, daa war a ñëw de.
Ah daaw man maa ngi nii damay teral sama émission bu may def bu nekk.
Daa war a ñëw de, ñaw rek lay def de.
Macha Allah, macha Allah.
Alors wax naa ko léegi léegi, deuxième partie bi mooy sànq maa ngi koy wax léegi léegi, góor ñi dañu am habitude di wax naan ñoom duñu takk jigéen bu am doom ba pare, wala duñu takk jigéen bu sëy ba divorcé. Alors Birane day ñëw mu rejoindre ñu ci li nga xam ne moom mooy plateau bi. Alors bu ko defee moom moo fiy teewal góor ñi.
Tey waaw, tey góor ñi faaw ñu cabaxal leen.
Voilà, bu ko defee débat bi day mën a, voilà, day mën a équilibré. Alors Birane, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Waaw, ñu ngi lay fay di jëlus, di lay bëgg bu baax a baax. Bon, di jégalu si tardement bi. Bon, embouteillage bi moo taxoon. Bon, loolu di kontaan bu baax a baax ci ñi ma fi fekk. Waaye di sargal suñu jigéen ñi. Ko weer bi seen weer la, bés bi seen bés.
Dëgg la.
Di leen bëgg ñoom ñëpp. Kontaan si ñoom.
Merci beaucoup. Alors moom mooy Birane Fashion. Alors moom mooy suñu invité daal. Voilà, moom moo waroon ñëw bu yàgg, mais xam nga yoon bi dafa xat.
Yoon bi dafa xat.
Télé bi, circulation bi. Alors Birane, dégg nga thème bi mooy góor ñi dañuy faral di wax naan ñun góor ñi sax lay wax, du ñu takk jigéen bu am doom ba pare, du ñu takk aussi jigéen bu sëy ba divorcé.
Waaw, bon, xam nga loolu. C'est-à-dire xam nga tey moom damay xaw a am problème. Ma ñëpp xamee nañ ma, gars yi yu bëri dañ may tooñ naan ma dama sonal jigéen ñi, genre yow xam nga si dara. Mais xam nga tey seen bés la tey. Faut que ma xaw a raay raayal tuuti.
Waaw, surtout loolu, surtout raay raayal bi.
Non, na tàng, na tàng.
Waaw, bon, en fait loolu xam nga loolu question de choix la quoi. En fait bëri na ñoo xamante ne nii loolu soo leen laajee fu ñu ko teg, amul fenn fu ñu ko teg. C'est-à-dire jigéen bu sëy ba tas, xam nga sëy moom du cadre ku tas ak ku musul sëy. Bon, sëy si nit lay nekk en personne, moom mooy bëgg sëy mu sëy mu bëgg, parce que gis nañ fi, parce que Olof Ndiaye day naan jigéen mënul sëy, sëyaat la mën. C'est-à-dire en fait loolu.
Ki ne wax na ko léegi ah.
Jigéen mënul sëy, sëyaat la mën quoi. Loolu fi nga ko teg mooy que en général xale yu jigéen ñu bëri bu ñuy dugg ci sëy, duñ si duggee pour dañu war a sëy, man tendance lañ ko def en général ñu si bëri. Léegi suñ duggee ba ci biir, xam ne liñ doon foog wala li ñuy gis nii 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 nekkul. Ak dañuy génnaat vite fait. Léegi bu ñu génnaatee dem sa yenn gars yu mel ni ay Machiavelli, ay Gilles. Ñooñu ni ñuy Jigéen bu tas mooy ren di jéggi quoi.
Ren di jéggi.
Ren di jéggi.
Tur bee njëkk a ñaaw sax, ren di jéggi.
Non, ren di jéggi.
Mais na kuy rendi nag.
Parce que boo xoolee am na benn film boo xamante ne nii ñu ngi fi def infidèle. Genre boo xoolee ni ñu joué film bi rek, dañuy wane ne que jigéen bu sëy ba tas rek, amul lenn, amul fenn fooy xalaat ci moom lu dul ñëw rek mooy loolu.
Dëgg la.
Ñëw jàll quoi.
Ñëw jàll quoi. Bon, ku si nekk ak nag sa point de vue, ku si nekk ak ni koy gisee, mais bon, man moom dama jàpp ne jigéen bu sëy ba tas ak bu sëy ba tas amul importance.
Ñoo yem.
Non, amul benn importance. C'est-à-dire lan moo leen différencier sëy ba tas ak ñàkk sëy ba tas? Maanaam man ki may choisir mooy ki nga xam ne pare na pour sëy, taxaw na pour sëy, bëgg na sëy, taxaw na pour sëy.
Même bu amee doom sax geneew la. Même bu sëyee ñaari yoon divorcé geneew la.
Ñaari yoon day bëri de.
Alors dégg nga lu mu wax, jigéen ñoom yéen a koy faral di wax sëy sëyaat ngeen mën. Lu tax ngeen mën sëy sëyaat?
Waaw, mooy li ma doon wax sànq rek. Xam nga parfois boo am mooy li mu wax, moom wax am na fu mu laal, nee na am na si ñoo xam ne bu ñuy dugg dañuy dugg rek pour xool, après kiiwul ñu génnaat. Parfois am na jigéen ñi, xale yoo xam ne bu ñuy dugg du ñu am benn maturité bi. Xam nga parfois xale yi il faut tam ñuy toog ci wetu parents yi bu ñu jàngiwul wala demuñu fenn, ñu xool suñu parents yi ni ñuy doxalee ci biir kër gi, suñu yaay quoi. Pour ñu mën a gérer suñu jëkkër, mën a gérer kër gi, mën a sëy sëy bu normal. Xam nga des fois duñu mature. Bu ñu duggee duñu xam, après ñu génnaat. Léegi nag sëy bi ngay dalaat yow, erreur yi la daloon fële yëpp doo nangu mu dalaat la fii. Da ngay éviter yenn problème yi. Waaw, yenn détails yu sew yeeg yooyu daal.
Yu sew sewaan yi.
Waaw, yu sew sewaan.
Alors comme moom d'accord nga ci lu mu wax.
D'accord naa. Mais benn côté dafa danga ne du tas ñaari yoon.
Tas ñaari yoon, waaw.
Mu ne day Lu tax day ëpp?
Day ëpp, day ëpp, waaw.
Lu tax tas ñaari yoon day
Non, tas ñaari yoon day bëri. Xam nga tamit il faut que ñu waxante dëgg nag.
Waaw.
Dëgg la.
Ma sànq léegi maa ngi kii nii.
Waaw, yaa ngi raay raayam.
Waaw, mais xam nga jigéen ñi dañ fi bëri li gars yi di wax. Ñi sëy ba tas, ku xulee ba sëy ba tas.
Perte nga.
Na nga bàyyi ñi sëyagul ñu dugg.
Ñu dugg.
Ah mais.
Comme aji moom mun na xaar ba ci kanam.
Aji day xaar.
Mais non, mais yow te man li ma gën a jaaxal si jigéen ñi sëy ba tas, ñoo dàq a jox conseil ñi sëy.
Wallaahi, wallaahi.
Te ñoom
leer la wax.
Te ñoom dañoo sëy ba tas.
Non, xool, dañoo sëy ba tas.
Waaw.
Ba pare di la conseil naan la toogal si nangam sangam, te ñoom loolu ñi lay conseil ñoom jëfewuñ ko.
Waaw, dëgg la.
Parce que ñu sëy waaye Dañu tas mais gën a ñi jigéen ñi sëy ba tas gën a lu leen.
Dañoo dàq conseil.
Waa déglu ma.
Waaw.
Déglu ma, nga yor benn néeg.
Waaw.
Sa yaay yor la.
Ci ñoom ñii.
Ci ñoom ñii.
Am na ci.
Gis nga kii li muy toog fi di wax ay jigéen gëm ci dara.
Moom mi.
Moom mii ci ñi jàppee jigéen ñi sëy ba tas ren di jàll ci la bokk, mooy maam bi.
Moom mii.
Association bi moo ko sos.
Ban asos noonu?
Association jigéen bu sëy ren di jàll.
Moom nag moo
Moom moo ko
mook Birane nag der bi la ko waaw.
Birane yow.
Gëmul dara ci li muy wax, bu leen mës a gëm li muy wax.
Non, non, xam nga
Gëmul dara ci li muy wax.
Xam nga problème bi entre yéen jigéen ñi la. Su yoon ne
Ñi sëy ba tas ñoo dàq mbaraan.
Mais foog ñu mbaraan.
Te da ngay dëggal loolu yow.
Mbaraan damay dëggal li mu wax, xam nga.
Da nga koy dëggal.
Mbaraan bi mooy lan? Gis nga jigéen
Aji, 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 da ngay dëggal li Birane wax.
Da ko dëggal.
Ñi sëy ba tas ñoo dàq mbaraan.
Dama koy dëggal.
Ok.
Xam nga la moo tax ñuy mbaraan? Ñu ci bari dañuy.
Mais aji yow, li nga wax rëy na de.
Rëy na.
Yow révélation bu doy waar nga def nii.
Li muy wax ne jigéen ji sëy ba tas ñoo dàq mbaraan, foofu damay d'accord ak moom. Moom musuma bokk ak moom plateau ma d'accord.
Mais da nga ne dëgg la, da nga ko.
Bangal Bangali am nga liggéey de.
Mais bii dama ko dëggal.
Dégg nga lu aji wax, jigéen ñu sëy ba tas ñoo dàq mbaraan.
Wax ñenn ñi bëgg lu baax de. Xam nga nan la ñuy mbaraane? Góor bu leen di seet si dañuy mel ni ku yor jëkkër.
Góor bu leen ni?
Bu leen di seet si dañuy mel ni ku yor jëkkër.
Ci naka?
Mooy ko amul dara.
Dañuy mel ni ku yor jëkkër.
Dañuy mel ni ku yor
Maanaam kuy sëy daal, kuy sëy.
Maanaam tey su ma Birane diggee seet si damay teg ataaya.
Teg ànd.
Cuuraay. Woddoo sër malikaan. Teg ci robe yu oyof yi. Maanaam def yi fi jeeg. Kooku buy ñibbi bàyyi woo fa dara, doo fa ñëwaat.
Ok.
Dëgg la.
Doo fa ñëwaat de, commerce la léegi. Ma jox la système commerce bi nga xam ne jeeg ji sëy moom la ñuy def.
Jeeg bi sëy ba tas.
Ñi sëy ba tas.
Voilà, del préciser nag.
Système commerce la. Xam nga tey jigéen ñëw, jigéen teral la, ngay ñibbi naan ko beneen yoon ne dinaa fi ñëwaat, doo ñëwaat. Wallaay doo ñëwaat. Attaaye bu ma jënd sax booy dem da nga ko war a fay.
Ok, comme yéen daal noonu ngeen.
Teraanga, maanaam teraanga taxulaa jóg.
Déedéet, pour lan? Ñi jariñoo teral.
Ah.
Ñi xam nga ku ci jara teral. Ki la takk yóbbu la teg la place. Waaye classe bi daan di jëlus gi.
Non mais xaaral.
Ndox mu sedd bu
Waaw, non mais aji, aji.
Booy dem da nga ma koy fay.
Waa aji, waa aji, yow aji, waa aji yow, mais bu jël exemple ci man.
Ah, lu tax may jël surtout ça?
Yéen ñaara yam.
Birane.
Non, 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 mais jël exemple ci Birane rek, bul jël ci man. Mais
dama ko bëgg a poser ki nga xam ne Birane benn question. Lu tax xale yu ndaw yi yàkkamtee sëy?
Parce que dañu gis xale boo xam ne da ngay am 15 ans, 16 ans, yàkkamti mariage, te boo duggee au fond doo fa toog. Loolu moo waral sëy yu tas yu bari yi. Surtout
Liberté. Bëgg liberté kese, du leneen.
Ak bëgg góor.
Non, bëgg góor moom, parce que booy ñu ngi dugg ci appartement yi, ñu ngi def lépp. Mais sëy bi liberté la. C'est-à-dire Ñun dañoo am benn société boo xamante ne nii suñu parents mun nañ ne toog, mun na boo xoolee sax ni ñuy wax ak bu ñuy wax ak xale bu ndaw sax bu amagul jëkkër, dañ naan ko toogal ba am jëkkër.
Liberté la. Ba am jëkkër ba pare.
Doog a, c'est-à-dire ñun noonu lañ ñu formaté.
Parce que boo amee jëkk, boo sëyee ba tas, dañu gis ne boo sëyee ba tas.
Non, mais da ngay moom sa bopp.
nekk xale nga sëy ba Nga génn, da ngay moom sa bopp. Da ngay am li nga xam ne moo di liberté. Fu la neex nga dem, fu la neex nga dugg.
Mais xam nga man mënuma d'accord koo xamante ne dugg na si sëy, même pas un mois nga tas. Man loolu, c'est-à-dire Man loolu mënuma ko, man amul dara lu ko mën a justifier man ba ma gëm ko sama bopp.
C'est ça. Dëgg la.
Dugg si sëy un mois nga tas. C'est impossible, mënu nekk sax. Ça veut dire que mooy.
Mais des fois tam day nekk destin.
Non, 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 non.
Xam nga dafa am problème destin.
Nañu dégloonte rek, nañu dégloonte.
Ba léegi lan moo tax jigéen ñu léegi yéen des fois fu leen arrangé rek ngeen di d'accord ci
Birane, Birane, waaw, may leen ma tuuti, may leen ma tuuti, may leen ma tuuti.
Yéen a ngi jël naan du ma sëy koo xamante ne nii amul dara, du ma sëy koo xam ne mënulu ma dara. Mais yow war nga d'accord ne destin kër dina la jox.
Waaw, may leen ma tuuti, may leen ma tuuti.
Ba destin ñëw ba mu am dara. Léegi yéen doo leen xalaat foofu, yéen destin fi nga jàpp mooy boo sëyee ba tas rek, bu ñu waxee nga ne non destin.
Dama lay wax leen loo xamante ne nii sànq lu dafa ne xale jigéen ñu ndaw yi la moo tax ñuy gaaw a dugg ci sëy tas. Ñu ci bari dañ kumpa leen ci dugal. Xam nga dañ kumpa mooy leen nga nekk.
Non, du dañ kumpa, ñëpp xam nañ li mu xew.
Ma doon may ma nga nekk góor am 16 ans, 17 ans di seetaan yenn yi ci sa téléphone, di ko seetaan yenn yi ci télé. Nga nekk góor bu mel ni Birane mii nga xamante ne ndax jigéen rek la mën. Am na fu ma jaar foo xamante ne nii dangay pour bëgg essayer nan la melokaanu góor mel. Xale yu bari essayer lal ba na mu mel, maa ko wax, nañu ma baal ci ñuy déglu, moo leen dugal ci sëy. Léeg-léeg nga dugg ci góor.
La moo tax nga ne yéen du ngeen takk jigéen bu am doom ba pare?
Xam nga sànq ba léegi xam nga moom daf ma daa kii quoi.
Dala singali, man xam naa loolu.
Réveillé na quelque chose.
Bàyyi ko mu nooyi tuuti, tey bàyyi Birane mu nooyi.
Dama ko bëggoon a, maanaam dama ko bëggoon a.
Sargal tey si bis, waaw, bis bi, waaw.
Ndax bis bi quoi, mais kii.
Jaru ko.
Jaru saaga.
Waay gis nga, nañu wax dëgg te dama ne.
Nee na ñàkk responsabilité, daw responsable moo tax du ngeen takk jigéen moom doom.
Lan lañu waroon manko? Dañoo war a créer sax benn association boo xamante ne nii ku sëy ba tas duñ ko takk.
Duñ ko takk.
Mais yéen nag mënoo leen yor ja yéen.
Ah waaw, xam nga Gis nga jigéen lenn rek moo ko mën a régler.
Lu si bëri mënoo leen yor jabar. Muy lan?
Mooy sanction.
Kese.
Sanction.
Waaw.
Kese.
Jigéen amul dara loo ko mun a wax lu dul nga sanctionné ko.
Bu association boobu amoon ba président reconnaître ko, Jigéen dina sëy ba dee.
Yomb nag.
Voilà, xam nga problème.
Waaw.
C'est-à-dire dinañ toog si biir sëy bi.
Ah, ngeen ñuy mbugal.
Non.
Mbugal, yéen da ngeen mbugal.
Kaay ma wax la, kaay ma wax la, xam nga la problème bi, gis nga. Xoolal.
Xale jigéen yu bari Xanaa kaay ma wax la, sëy mënoo sëy.
kaay ma wax la.
Nga xam ne yaa ngi souffrir nga génn. Sëy tas du gàcc, xam nga lu bon.
Waaw.
Sëy ci kër ba goitre fa te yéen a koy teg jigéen ñi.
Non,
Yéen a koy teg jigéen ñi. Da ngeen ñu, yéen da ngeen ñuy souffrir.
Xam nga mooy problème, xam nga lan moo leen yéen souffrir si jigéen ci sëy, xam nga lan la? Mooy que mu gis moroomu jigéenam am benn affaire te moom Mu gis benn jigéen moroomu jigéenam sol dara te sol
Te moom amu ko.
Xam nga tey journée
mu gis moroomu jigéen, parce que gis nga, kaay ma wax la, gis nga dóor jëlewul jigéen ci biir sëy.
Dëgg la.
Loolu ay wax la, dóor.
Birane, est-ce que xam nga loolu mu ngi tas kër yi. Surtout loolu noonu nga wax noonu, mu ngi tas kër yi.
Elles sont toutes matérialistes.
Waaw, c'est ça.
Ñi ma si
Waaw, mais loolu fréquentation moo koy indi, parce que tey Xadi day fréquenté Kiné.
Léegi lu xam nga.
Léegi Kiné mu ngi nii def ba mu baax.
Waaw. Xam nga jigéen, xam nga jigéen, xam nga jigéen naturellement.
Xam nga Birane Noppi waaye yoon la fi fekk.
Xam nga jigéen naturellement.
Joxal aji, joxal aji, joxal aji mu intervenir. Joxal aji mu intervenir.
Kon ñu yéen a ngi naan ay jigéen ñu bari lan mooy tax duñu toog ci sëy ba.
Xam nga yéen yéenay souffrir jigéen ñi.
Kaay ma xamal ne xale jigéen ñi ñëpp balaa sa jëkkër di la takkal war nga takkal ko sa bopp.
Maanaam ñi toog ci sëy bi
Dëgg la, parce que ñu ngi liggéey.
Xale jigéen ñi léegi ñoo yor seen néeg yi, ñoo koy def matériel yu baax.
Dëgg la.
Ñu ci bari la leen war a téye sëy. Xam nga lan la?
Dañuy bokk la natta sax di ut chambre à coucher.
Dama ne la togg bi sax am na nu muy demee laa la wax, xale jigéen yee koy def.
Yaay dolli dépense.
Xam nga luy téye, xam nga luy tooy jigéen lal 16 ans nga commencé foofu, 35 ans bu ñu la laalee yaayoo galaas nu fa sa jabar di toogee. Dama ne.
Dégguma.
Ci biir néeg dama ne 16 ans nga commencé foofu, 35 ans bu la sa jabar fëggee nga mel ni galaas. Ana lu fay téye jigéen? Ma wax la dara, jigéen ñu bari lu leen goitul, xam nga lan la? Méttitu sëy. Xam nga méttitu sëy lan la? Guddi day jot nga soxla sa borom kër na nga ko soxlaa te du la ko jox na nga ko war a joxee, te di nga am kersaay jàkkaarloog moom ne ko la nga ma jox doy ma baa la nga ma jox ma.
Est-ce que xam nga góor tamit stress da koy téye.
Te loolu mooy téye jigéen ci biir sëy. Ma wax la dara, kaay ma xamal la ñaar.
Loolu mooy téye jigéen ci biir sëy. Ñu bari ñu ngi yaakaar ne ay greffage, or, ay nangam.
Aji yow, Aji dafay soulever thème ci biir thème.
Non, non, thème bi waa del si thème bi,
Aji li ngay Aji Aji, li ngay wax ni, Aji, li ngay wax ni thème bu boppam la.
Aji, Aji, Aji.
Waaw, non, mais Aji.
Waaw.
Waaw, non, mais non.
Damay xam bopp bi li ci genn gi.
Ousseyn, Aji.
Waaw, non, mais Aji nag, waaw, loolu Aji.
S'il vous plaît.
Waaw, da nga war a bëgg jikkoom nag, da nga war a bëgg jikkoom nag.
Kii moo fi daa ko doxaan jéeg ji.
Moom mii.
Moom mii toog.
Niru na ko.
Non, parce que foofu la affaire gën a yombe.
Waaw, dégg nga, yéen a yàq jigéen ñi.
Xam nga sànq dama ne la salaamaaleykum, maaleykum salaam. Nga sëy ba salaamaaleykum, góor doxaan si la tey suba nga tas kër bi. Xam nga wax naa la ko sànq. Dama lay ne gis nga jàng.
Birane du lekk jëwam quoi, moom kii Birane.
Ni ñu gaawee léegi ci maanaam Tas sër.
Birane.
Yow jéeg gi noonu nga war a am fullaay, fullaak fayda. Góor, benn góor bañ a tas sa sëy. Sa sër gis nga boo toogaatee, barki Serigne Bamba, li ma la wax ne la Baye Fall baa ngi ci buntu bi. Te Baye Fall bi maam Cheikh Fall rëq rek mu dugg lay xaar.
Déggal loolu.
Gis nga ñii ku leen déglu da ngay découragé wu. Naan ay gana sa xol di dagg.
Daa bëgg sëyaat ko.
Jaru ko, man moo bëgg. Man sëyaat ci man lay xaar. Man sama kàddu sëyaat ci man lay xaar.
Lucien, Lucien, joxal ma Birane micro Lucien, joxal Birane micro parce que li muy wax am na solo.
ci yow lay, ci man lay xaar. Mais
Aji, Aji. Non, c'est que Aji ak Birane.
Delsil fi nga nekkoon am na solo trop.
Non, moo gën a nooy.
Non, delsil.
Non, moo gën a nooy.
Lu waral loolu?
Xam nga mu ngi expliqué naa.
Aji.
Góor ñi. Kay wax la, gis nga ñi sëy ba tas. Ñoom ñoo wax wëri góor ñi de. Góor ñi waruñu leen, ñi sëy ba tas ñooy wëri góor ñi.
Maanaam ñoo leen di wëri léegi.
Non, xam nga bu fekkee yow la ay exception ngay wax, maanaam. 1000 personnes, benn nit yooyu noonu, loolu taxul ñuy wax. Dama ne majorité bi ñi sëy ba tas ñooy wëri góor ñi.
Birane, il faut nga delsil ma lu tax sëy yi di tas carrément, foofu laa bëgg nga indil ma ko, parce que foofu mooy débat bi instant yi.
Moom laa doon expliqué.
Waaw, dugal ci biir kër yi.
Non, dama ne la jigéen ñi, dama ne moom laa ko expliqué mu bañ naan ay.
Il faut mu déglu, waaw.
Dama ne la, dama
Aji, may ko rek, waaw, may ko tuuti.
Waaw Aji. Waaw Aji, waaw, ok, waaw Aji, waaw Aji, bàyyil Birane wax.
Lal ba ngay wax noonu. Léegi jamono changé. Gars yi aayatul, am na lu leen di aayal.
Wallaahi.
Muy lan?
Loolu du Loolu dépassé nañ ko, ay affaire da lal ba moo tax ma tas, loolu amul.
Foofu la àddina yàqoo.
Fii affaire yaa ngi fi, bagage yu baax yaa ngi fi, astuce yu baax yaa ngi fi. Ni ngeen di am astuce noonu la góor ñi amee astuce di koy jox ba mu doyal. Kon bul wax loolu moo tax sëy, loolu tasul sëy.
Léegi la mooy tax sëy?
Matérialiste, maanaam jigéen ñi léegi dañuy xam nga jigéen defu jigéen bu gën a mag mooy jigéen. Mosoo gis jigéen buy xool ki mu tane moom. Jigéen chaque jour buy tëj bët ki ko tane lay teg.
Ki ko tane.
Te Yàlla def na le booy xool ki la tane chaque jour doo dëkk ci ay erreur. Nit da ngay xool ki nga tane. Moo tax nga mën a nekk ci jàmm. Nga posé wu, doo am stress, doo am problème. C'est-à-dire ñoom dañuy jël yenn problème yi jël ko taf ko ci beneen problème. C'est-à-dire jigéen naturel noonu la mel, même bu ñu xuloo seen morom sax day am lu ñu lay jàppal. Ñu bàyyi ba benn affaire am ñu jël loolu taf ko foofu. Fekk na du loolu. C'est-à-dire ñu si bëri bu ñuy tas parce que seen jëkkër joxu leen li ñu war a jox seen morom yaay truc du genre. Léegi bu ñu ñëwee naan non du lal ba du nangam ak du nangam sangam, gis nga affaire de sëy yooyu, loolu c'est psychologique.
Portable surtout tamit mu ngi tas sëy yi, portable.
Comme naka?
Mu ngi tas sëy yi.
Bëgg
parce que tey jigéen waaw, bëgg téléphone, ñëw fekk sa Téléphone jëkkër tegee nga daal di vérifier gis si loo ci warta gis, naqar daal di ñëw.
bëgg téléphone, iPhone 12, iPhone 13.
Il faut nga wax si loolu tamit.
Mais loolu moo tax moo war a indi naqar si jigéen?
Parce que jigéen bu njëkk ba warul woon xool téléphone jëkkëram.
Voilà, non, c'est-à-dire mun na ko xool sax, mais ku tamit. Xam
Non, amoo si du amoo si waru ko xool si yoon, parce que boo xoolee
Waaw, d'accord, xam nga
su xoolee rek dafay gis.
Soo xoolee gis.
Boo xoolee
boo dégloo
xam nga dama ne nag jigéen ñi ñoo war a jàpp ne ñoom ñoo war a jàpp ne nekkul ñoom kese ñoom lañ war a takk wala nekk ñoom kese ñoo war a nekk. Il faut que ñu jàpp loolu sax. Gis nga am na loo xam te ne si ay points communs la yu góor ñi bokk ñoom ñëpp.
Maanaam dañ leen Maanaam dañ leen war di bokkal.
L'homme né est infidèle. L'homme né est infidèle. Loolu Yàlla moo ko def, Yàlla moo bind góor mu infidèle. Góor mënut a yem ci benn jigéen. Te man mënoo d'accord jigéen buy bañ wujju. Te da ngay gis ki dàq bañ wujju day génne ko am jabar. Man loolu il faut que ñu expliquer man.
Alors loolu nañ ci ñëw léegi léegi. Alors ngeen may ma ñu dem régie, dem service commercial. Donc voilà, xool li ne ci machine bi, ñëwaat vite fait.
D'accord.
Plateau bi tàng na lool, mais nag nañuy bàyyi xel ni ñoom ñoo moom tey bés bi. Aji, bés bi tey seen bés la, nañ ko def tempo tempo rek ah ne yéen a ko moom, du dëgg. Alors Birane, ñu continuer ci li nga xam ne moom mooy thème bi, mais laata loolu maa ngi koy wax léegi léegi, dañu ànd ak Relax Voyage moo ñu gunge ci plateau spécial 8 mars, Khady. Alors mu di structure bi nga xam ne dafay yëngu ci wàllum voyage. Day yëngu aussi ci wàllum jaay billet d'avion. Donc réservation hôtel.
Assistance et transfert aéroport, location de voiture, alors location d'appartement meublé, classe ñoom biraan yi am na ñoom appartement meublé la ñuy wër.
Dañuy bëgg yooyu.
Alors aji, umra, ziar, donc voilà, xam nga aj baa ngi ñëw.
Aj baa ngi ñëw.
Voilà, ñi nga xam ne voilà dañuy bëgg a dem màkk ci anam bu doy waar, ci anam bu neex, ah, ci anam bu yomb. Alors mun ngeen contacter ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Relax Voyage ci 33 820 76 59, 33 869 90 80, 77 635 06 60, 77 184 57 57. Waaye ñu ngi nuyu bu baax a baax le grand PDG Pape Ousmane Samba, moom mi nga xam ne moom mooy PDG DLTV, mu di Dorobe Lébu Télévision. Nee naa leen télé bu bees tàkk la, ñu nekk ci en parfaite collaboration ak Hero TV International. Alors plateau spécial fii ngeen koy amee, du feneen. Alors Birane, sànq da nga wax lu am solo ci wàllum jigéen ñi, ci wàllum sëy di gaaw a tas. Alors sànq Kiné aussi dafa wax lu am solo, jigéen day bëgg tey gis nga Kiné ni mu defee sëfam bu baax. Alors tey Xadi day gis loolu, ñëw takk la pot, dama bëgg lii. Est-ce que nekkul fréquentation boobu noonu mooy waral Xadi gis loo xam ne da ko gis ci Kiné te moom amu ko, mu takk la pot?
Waaw, mooy li ma wax rek, loolu la, c'est-à-dire mooy li ma wax sànq, ma ne ñoom en général dañu xool ki nga xamante ne ni moo leen ñoo ko tane quoi. Ñoom dañu xool ki leen tane. C'est-à-dire te foofu sax dama si ñëw, xaw ma génn thème bi lay doon wala kii, mais foofu dañ si xaw a sax, man damay xaw a gërëmaale góoru Sénégal, parce que dañoo mën a, maanaam góoru Sénégal dañoo mën a dëkku quoi, parce que boo xoolee jigéen nii bu ñëwee ba boo takkee jabar, bu mu ñëw ba guddi ba mu summee ko ba déshabillé ba pare.
Découragé.
Ngay mer.
Ngay mer.
Cheveux naturel, cils, pose ongle, xam nga ñun daal démontable lañ ko.
Maanaam kenn naturel.
Sont tous artificiels. C'est-à-dire nekkul rafet ci cheveux naturel la, nekkul rafet ci cils la wala nangam sangam, bon, du foofu quoi. Léegi même bu dul cheveux naturel bi sax, comme li mu wax sànq, benn téléphone yi. Parce que iPhone yi tamit mu ngi wax ma cheveux, xam nga affaire yi Sénégal tendance la ñu tendance. Cheveux sax léegi bàyyi nañu fu mu toll nii ci iPhone mooy tendance fu mu toll nii.
iPhone yi.
iPhone mu ngi tëj dëkk bi. Bëgg iPhone bu rafet, bëgg iPhone bu mool, high level ak yooyu. Mu ngi tax ñu si bëri te ñu ngi génn sax, ñu ngi fàtte benn affaire que am na ñu nekk ci sëy sax di def leneen.
Di def.
Di def leneen.
Leneen comme lan?
Nekk ci sëy di xool beneen góor.
Dem far.
Waaw, du jeex.
Ah.
Non, du fi jeex parce que loolu yëpp seen.
Parce que sa bëgg-bëgg mooy bari.
Mooy bëri.
Te sa jëkkër du la ko mën a defal. Il faut nga dem si mbedd mi uti ko, boo amul métier. Il faut nga dem si mbedd mi uti ko.
Mooy que fi koy utee, da ngay commencé étape bu njëkk bi mooy sa ancien far yi, sa ancien copain yi nga xam ne da nga leen di jàppee càmmiñ. Da nga leen di jàppee càmmiñ. Man loolu laay wax, ma ne man sama jabar su ma mottalee sama dépasse, su ma ñëwee dama koy fase.
Su mottalee sa dépense.
Su ma ko joxee njëgu mbaxal, mu toggal ma ginaar, ma fase ko.
Est-ce que yaa ngi koy jox Est-ce que yéen a ngi joxe dépasse bu mot surtout?
Amul nii, amul naa. Non, mais déglu dama.
Non, mais li mu wax dafa leer de.
Dama ne su ma la joxee mbaxal, nga toggal ma ginaar, ma fase la.
Ah d'accord, waaw, d'accord.
Dama lay fase.
D'accord naa, d'accord naa.
Nga ne?
Day fekk yéen ñaar kese dëkk.
Non, ak ku mu la su ma la joxee mbaxal, non, man parce que amul.
Non, mais non, mais non, mais non, mais.
Jigéen buy sëy si biir kër.
Xaaral, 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 waaw, mayel ki ne mu ñëw.
Xam nga li ma la wax, nga dem liggéey.
Waaw.
Goro ne fa, njëkke ne fa, jarbaatu jëkkër ne fa, keneen ak keneen ne fa. Day yokk togg lu baax. Bu dul loolu ñu xasee.
Fan la jëlee xaalis bi?
Dama ne la.
Fu mu jëlee xaalis Fan lay foraatoo?
Parce que day foraatu xale jigéen. Jigéen ñi dañuy Jigéen ñi dañuy jaay.
Fu muy foraatoo? Fan lay foraatoo?
Ñi dañoo xeeñ.
Kaay benn affaire, kaay ma wax la affaire.
Kaay ma wax la.
Boutique yi.
Kaay ma wax la.
Boutique yi, marché yi, boutique yi, marché yi mu ngi toj.
Lu ko toj?
Sama càmmeñ.
Lu ko toj?
Sama càmmeñ bi.
Sama nijaay, sama nijaay.
Sama papa bu ndaw.
Waaw, sama nijaay.
Ba tey loolu.
Sama nijaay. Kaay ma wax. Mais xam nga yéen.
Ba tey góor.
Xam nga yéen da ngeen di wax ba pare tontu seen bopp. Xam nga yéen, non, xam nga yéen yéene.
Waaw.
Góor yi defatuñ dara ndax dara, suñu la defalee dara ndax dara. Léegi Kii sëy rëccu si.
Waaw, léegi déglu.
Dama ne yow ba tey da nga ne marché.
Léegi noppi mu wax.
Mayel ki ne mu wax.
Ba tey yéen góor ñi kon yéen a yàq ba tey jigéen ñi.
D'accord.
Ndax nangu nga.
Waaw.
Non, mais nag, mais non, xaaral, xaaral, mais ki ne, mais Birane, xaaral, mais ki ne, c'est-à-dire que moom aussi dafa wax lu am solo. Gis nga, bu fekkee da la jox njëgu mbaxal, yow toggal ko mbaxal. Moom ci, waaw, non, xam la, waaw, xam la, moom ci lay gën a fier. Mais bu fekkee dafa ñëw nga togg njëgu ginaar, mais attends, il va se poser la question: kii nan la def ba togg lii?
Dëgg la.
Waaw, d'accord naa. Mais dama ne la.
Voilà.
Ñoom
Bonjour les dégâts, foofu la problème yi commencé.
Ñoom déjà ñu yéen bëggoo leen mbaxal.
Lu tax?
Non, si luy loolu, non, non, non.
Ñun tay problème, xam nga problème, xam nga ban problème la.
Mais am na ñoo xam ne na nga leen taajal rek ñu lekk.
Soxna si, ñun bañuñu dara de, yéen a mënatul toog.
Bu déglu woon rek.
Yéen a mënatul toog, ñun bañuñu.
Waaw Birane, Birane.
Yéen a mënatul toog lu nekk.
Waaw Birane, may ko mu wax.
Talatoo leen toog. Lépp loo leen nekk, yéen a ngi seen téléphone, yéen a ngi si WhatsApp.
Waaw Birane, may ko mu wax. Birane, Birane, may ko mu wax. Aji ñëw, aji, aji, aji xaaral, aji xaaral, aji xaaral, ñëwal, ñëwal.
Dama ne loolu nga wax, da nga ne góor ñi, jigéen ñi, boo xëyee jox ko dépense sa jabar, lu mët mbaxal na la toggal mbaxal.
Waaw, ñëgu mbaxal.
Njëgu mbaxal.
Nga laal ci mbaxal rek.
Lu nekk boo day fekk yéen, man bu ma dëkkee ak sama jëkkër kese, bu xëyee jox ma 1000 francs, bu wàccee du fekk mbaxal, soom bi la may fekk, du am suukar.
Waaw, boobu neex.
Xam nga li ma la wax, loolu laay def. Mais goro ne ci kër gi, njëkke ne ci kër gi, keneen ak keneen, dañ la koy xasee ba yow déjà loolu sax mën na tas sa sëy.
Dëgg la.
Loolu moo am ci société bi.
Non, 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 amul société. Yéen sëy leen ak goro ak njëkke.
Moo fi am.
Appartement ngeen di sëy.
Ok, merci Birane.
Génération peut-être bi mujjee ñëw la.
Waaw, foofu laay waxee, foofu la
Parce que génération bi ñëw tam, suñu yaay foofu dañ leen di xaw a laal tuuti. Parce que dañuy xaw a ragal seen doom yi. Yaratuñ leen yar bi war. Mooy li kii wax, dañ naan léegi njaboot gi njabootu karaana la, dañuy jiitu ñu topp seen ginnaaw.
Mais loolu thème la
Non, non, il faut xale bi nga tekk ci kër gi, éduquer ko bi war.
Xaaral, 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 xaaral.
Génération bu bees bi ñëw la. Comprendre? Mais ñun suñu génération ñun.
Mais
Birane, Birane, xaaral, Birane, xaaral, xaaral.
Dañuy sëy.
Mais parents yi ñu ngi yar de. Yéen a déggatul.
Dama ne bëri na parents yoo xam ne dañoo ragal seen doom.
Yéen a déggatul. Non, non, Yéen a déggatul. Yéen maanaam yéen.
Léegi.
Recevoir, maanaam li recevoir yéen, maanaam xas yee ak conseil yi moom ngeen primé.
Alors.
Seen leen rek ngeen di déglu mooy réseaux sociaux yi.
Alors mayel aji mu ñëw, après ñu dugal suñu animatrice bi nga xam ne nag moo ne fii ci kër gi. Borom tàkkusaanu Yoff, ñëwal.
Mi laal li ngi fi wax fi dara.
Kii koy wax dara te du déglu wax fi dara te dana ko làmmiñ parce que
Xale jigéen ñi léegi dañoo matérialiste. Xale jigéen dañu def social seen biir.
Yow, nit ñi ñu lay seetaan de, waa Sénégal ñu lay dañ naan kii Guinéen la, yow dañ naan la Guinéen.
Waa Sénégal ñu ngi may seetaan, Yow da ngaa xew, li ngay wax dafa xew.
Yow li ngay wax daa amati fii.
Waa déglu, li ngay wax dafa xew, ay jigéen dañoo matérialiste.
Jigéen ñi dañoo matérialiste, ñoom ñoo ko d'accord, ñoom ñoo ko d'accord. Yow nga taxaw bëgg.
Birane, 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 Birane.
Tey ñun ñoo xewle.
Xam nga luy problème.
Mais tey ñun ñoo xewle, ñu jigéen ñi tey, bàyyi ko mu démarré, bàyyi ko Mais jégal ko, jégal ko, tey ñoo xewle.
Mais kii jigéen ñi dañ koy Xam nga dañ koy mere kii jigéen ñi. Yow am na jigéen ñoo xam dañuy toog sax di la mere parce que jigéen ñi si boppam.
Mais tey
ñu ne.
Waaw.
Du ma génne ku amul dara.
Dëgg la.
Génne ku yorul dara.
Dëgg la.
Dëgg la.
Génne ku mënul dara.
Dëgg la.
Yow bëgg taxaw nga ne da ngeen défendre.
Man ba tey défendre ma, boo ma dégloo rek gis nga wax balaa.
Merci Birane. Léegi may ko ma wax, may ko ma wax, waaw. May ko ma, may ko ma.
Bu dégloo rek mu ne.
Waaw, déglu na, waaw.
Dafa wax ne.
2 minutes rek.
Jigéen ñu bari dañoo matérialiste. Jigéen ñi léegi dañuy def solidarité ñoom ci seen biir. Tey su ma dee ànd ak Xadi mii, teggi bokk natt or, damay fexe Xadi nu ma ca bokkee.
Dëgg la.
Fu may liggéeyee dama fay yóbbu Xadi mu liggéey.
Solidarité boobu.
Kaay rek, noppi rek ma wax la.
Birane.
Dina sëy yi moom sëy yi.
Birane, Birane, may ko ma wax, waaw.
Solidarité boobu amul.
Waaw, may ko ma, may ko ma.
Seen solidarité yi waaw, xajal seen morom.
Waaw, may ko ma wax, may ko ma wax, Birane.
Solidarité boobu Maanaam 8 mars,
Xoolal loolu. Xoolal loolu beneen débat.
Yow yéex ngaa ñëw plateau bi, Yéex ngaa ñëw si
8 mars non, 8 mars ak lépp. Du ñu boole maanaam ñoom xanaa ko jigéen.
Xam na ne li muy
Waaw, merci beaucoup, merci, merci.
Non, jigéen mooy souffrir moroom jigéenam.
Merci, merci beaucoup.
Parce que duñ bañ nga dugg si sëy si.
Ok.
Da ngay gis ku nekk, ah non, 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 dama ne non, mais yéen a mun d'accord, mais yéen a mun d'accord te yéen su ñëwee ñu ne violence faite aux femmes, commencé à posté ay nangam sangam, jigéen kenn war kaa dóor.
Merci beaucoup, merci, merci, merci beaucoup. Aji, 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 une minute rek, parce que dañoo war a dugal suñu animatrice bi nga xam ne moo ne ci kër gi. Borom tàkkusaanu Yoff. Une minute rek, Birane, bu ko dagg ngir Yàlla. Une minute rek, ñëwal.
Man de li may wax mooy ñeent ak ñetteel ak juróom juróom yëpp, jigéen daal na xam ne moom garab la bu ànd ak ay meññeef. Mooy jur képp ku baax, moo jur képp ku safaanoo. Kon nañu delloowaat xam ne ñun suñuy valeur ñu ngi fi ñun ba Damay wax à chaque fois de man su may jug di xeex di def sama association, dama koy def pour jigéen ñi sëy ba tas.
Dëgg la.
Xale yu góor bi bëgg laa def loo jaar jàll ndax 2000 bi ngay jox sa doom mu xëy ndekki. Marché jën yaa ngi fi, syndicat wa ngi fi, déposé liggéey yaa De tout sauf maintenant man dama d'accord ku am doom sax di ko dugal di liggéey.
Min naan yaa ngi fi.
Non, non, il faut nga
Waaw, loolu beneen émission la. Merci beaucoup. Non, loolu beneen émission la.
Non, association ba sax du yàlla.
Moom nee na.
Yéen mosoo leen xeex dara ba gagné.
Birane.
Parce que gëmoo leen.
Birane, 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 moom nee na. Ki ne xaaral, ki ne moom nee na.
Daan du liggéey bu Da ngay fekk ñoo la dul téye téye bu neex.
Aji, xaaral, aji, may ma tuuti.
Non, non.
Ok, merci beaucoup. Léegi Birane, léegi Birane.
Problème yi Sénégal, société, problème yi am yëpp ci yéen la.
Léegi Birane.
Ñun nan lañ toog neutre tax.
Léegi aji dafa wax lu am solo sànq.
Ku bon de yéen.
Maanaam.
Yéen yéenay xas seen bopp seen biir. Yéenay liggéeyante seen biir.
Jigéen bu fi am jëkkër génn ci biir def nga Barke yonent bi.
Yéenay soodante seen biir. Yéenay bañante seen biir.
Yéenay contre sëy bi. Bañ na ba yéen ku leen si laaj sax danaan man aw ma xarit bu jigéen, xarit bu góor.
Góor.
Parce que yéen seen jëm bopp, yéenay xanaa ma góor yi ñu
Mais xam nga la moo tax ngay ànd ak góor.
Merci beaucoup. Merci beaucoup.
Parce que nee nga.
Aji, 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 merci beaucoup, merci beaucoup. Alors léegi ñu bàyyi Birane, ñu bàyyi la nga tàggatoo, joxe sa mot de la fin. Ça a été un plaisir quand même.
Waaw, bon, li may tàggatoo mooy que c'est-à-dire li ma wax li yëpp nekkul ne dama contre jigéen wala dara. C'est-à-dire xam nga ñun dañoo am benn problème. Jigéen ñi des fois ñu si bëri dañuy jël seen xel, maanaam dañuy ñëw naan la yéen la di leen, parce que jigéen dafa bëgg ko jay. Te nit soo bëggee mu tegu ci yoon wala nga bëgg mu normal, doo ko jay.
Dëgg la.
Ay défaut nga wax ko.
Dëgg la.
C'est-à-dire ñun dañuy xool défaut jigéen ñu koy wax. Mais bëgguñu si, am na ñoo xam dañuy sur, dañuy bëgg ay fii, bëgg ay dara, dañuy ñëw di jeter si fleur jigéen ñi, parce que ñoo ëpp si sur réseaux sociaux yi, ñoo ëpp, ñoo gën a am temps bi, bëgg ay vues, ay j'aime, ay xam nga mooy loolu. Moo tax xam nga am na benn xisa boo xamante ne dañ koy wax, ñu ne yenent bi ñëw na, ubbil nañ ko àjjana. Mu xool gis fa ay mbaxana yu bëri. Ubbil ko safara, mu xool gis ay musóor yu bëri. C'est-à-dire loolu du question la jigéen ñi dañoo war a dem safara, góor dañoo war a dem àjjana. Loolu xupp la boo xamante ne Yàlla da koy xupp jigéen ñi pour ñu gën a farlu si seen jaamu Yàlla. Parce que jigéen moo ëpp ay bàkkaar boo xoolee ni ko Yàlla bindee ak seen comportement.
Dëgg la.
Parce que ñooy jëw, ñooy def si natt yi, wala comme yi ñuy wax mooy maanaam nga joxe 1000 francs, après ku lay jox joxaat la 10 000, comme ñuy def seen xew yi. Xam nga loolu bàkkaar la. C'est-à-dire yooyu yëpp ak toog sa moroom romb, xoolal kii lim sol, xoolal kii nangam, xoolal kii jëgër, yooyu noonu bàkkaar yu bëri yooyu. Moo tax Yàlla xupp leen, c'est-à-dire waxul ne loolu, mais da leen di soññ pour ñu gën a jaamu Yàlla.
Pour gën a jaamu Yàlla.
Parce que góor amul yenn temps yi nga xamante ne day toog di def ay bàkkaar yu sew sewaan yi, te yooyu moo gën a garaaw.
Dëgg la.
Parce que ñoom bàkkaar yi ñuy am dafa dangereux, parce que bàkkaar la diggante sa morom jullit ak sa morom.
Dëgg la.
Mooy que jëw bi ngay jëw, wax bi ngay wax te fekku la, te bu la ko baalul Yàlla du la ko baal. Xam nga moo tax il faut que ñuy dal seen kaw di leen.
Merci beaucoup.
Xam nga di leen kii, di leen souhaiter fête bu neex, extraordinaire. Di souhaiter sama jabar yi nekk kër gi, sama ñaari jabar yi.
Dëgg la, waaw, Fatou borom togg yi neex yi.
Waaw, ak sama petite sœur yi tuuti day d'abord affaire yi.
Jaajëf, merci beaucoup, ça a été un plaisir ñu dal ci plateau spécial 8 mars. Alors Adji, suma animatrice bi borom rajo Raay bi FM, lan ngay tàggatoo les téléspectateurs de DLTV, Dorobe Lébu Télévision?
Xanaa di jaajëfal bu baax a baax ñi nga xam ne ñu ngi ñuy suivre. Waaye nag dangaa wax léegi Raay bi FM, te damay wax ne kër baay du géej waaye lam fàtt rek ngay naan. Tey xëy na li ñu rat Raay bi FM, macha Allah, moo tax ñu ñemee toog ci Di wax, ndax boo xoolee tamit jàngal nañ ñu fa ñu war a jàngale.
Dëgg la.
Après tette nañ ñu tamit fa ñu war a.
Ñoom Insa Sagna, El Bachir.
Di ziarat bu baax a baax a baax, di leen wax ni ku génn ci ñoom rek daanaan ngay nekk, loolu man moom xam naa ko. Kon nag maa ngi jaajëfal ñi ma bokkal ñëpp plateau. Mais tey nag bis bi dama koy jagleel sama yaay ji ci àjjana, ñes bu baax dara. Yàlla na xippee àjjana yi fi daw si moom sama baay boobu jàpp far bay teñ xaalis bu la jëm a jën seen. Nee naa la bëgg Serigne Saliou du kap du luy doon hasard ci man. Ndax dëkk ba sama baay dëkk, Serigne Saliou ko sanc muy xabbaan. Maa ngi nuyu waa xabbaan yëpp, di jaajëfal képp koo xam ne rek jigéen ñi, di la wax ne nañ takkaat Serigne bu baax a baax a baax a baax, delluwaat valeur yi suñu bopp, xam ñun ñooy kan.
Macha Allah.
Merci beaucoup. Alors Kiné, la grande coiffeuse depuis Rufisque, alors lan ngay tàggatoo, temps bi jeex na.
Waaw, maa ngi kontaan trop ci invitation bi. Di gërëm tam borom.
Pape Ousmane Samba, le PDG.
Waaw, di ñaan télé bi doon ay télé télé.
Amin, amin, amin.
Tamit loolu am na importance. Bu ko defee jeunes yi mën a am ci yu ñuy yëngatu. Xam nga mooy loolu daal. Di gërëm ñëpp, di souhaiter jigéen ñëpp.
Merci beaucoup.
Di gërëm sama yaay, di ko sant, di ko ñaanal gudd fan ak wér. Bu ko fekkee lépp incha Allah.
Macha Allah.
Kenn bañ a seetlu ci ginnaaw.
Maman Soxna Diakhaté. Alors Dixa, ñu bàyyi la nga tàggatoo les téléspectateurs de DLTV, Dorobe Lébu Télévision ak Hero TV International.
Macha Allah, macha Allah, Lucien, maa ngi kontaan bu baax a baax ci jàkkaarloo bi ma jàkkaarloo ak yow.
Merci beaucoup.
Remercier ñi nga xam ne ñoo di invité, di leen di wax ne waxtaan bi macha Allah riis na, ala daw me na. Di nuyu waa Pikine yëpp, ginnaaw raay dama jógee, di nuyu sama yaay jigéen ju baax jooju nga xam ne ba mu toogee ba tey jógul. Waaye nag nee naa leen seen émission bi ku ko rate rek dootoo ko defati.
Dëgg la.
Fii lay xewee saa su nekk rek, ànd ak yow ci mbégte ak kontaante bu baax a baax. Ziar naa ñëpp te nuyu naa ñëpp tamit, nu ma ñëpp baal ak.
Merci beaucoup. Suma magu bopp la mu di Dixa, siste Dixa, moom laa àndaloon Doon leen présenté plateau 8 mars édition 2022 ci li nga xam ne mooy DLTV, Dorobe Lébu Télévision, ak Hero TV International. Damay nuyu ñaari PDG yi, mu di Hero, di suma xarit, ah, di suma waay, moom mooy PDG Hero TV International. Waaye di nuyu aussi Pape Ousmane Samba, borom Relax Voyage, waaye aussi borom Dorobe Lébu Télévision. Ñu ngi leen di béggee bu baax a baax parce que ñoo waral plateau bi. Xam nga ni tey dañuy inaugurer li nga xam ne moom mooy DLTV. Alors mu janook li nga xam ne moom mooy, mu tombek li nga xam ne moom mooy plateau 8 mars. Moo tax ñu def plateau bu yanj bii. Waaye ñaari télévision yi ñoo bokk ndey ak baay, DLTV ak Hero TV ñoo bokk ndey ak baay. Boo xoolee seeni ay caméraman ak ñun suñu ay caméraman, waaw, ñoom ñoo ne fii ak donc voilà, les mêmes animateurs. Merci beaucoup. Donc ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Di nuyu Relax Voyage mi nga xam ne moo ànd ak ñun ci plateau bu mag bii, mu di plateau 8 mars. Alors Relax Voyage nag, nee naa leen day yëngu ci wàllum jaay billet d'avion, donc réservation d'hôtel, assistance et transport bon, assistance et transfert aéroport, location de voiture, location d'appartement meublé, aji umra, ziara. Alors ñi nga xam ne ñu ngi wàcc aji Màkk bi nga xam ne 2022 la, mun ngeen teel a def seeni réservation au 33 820 76 59, 33 869 90 80, 77 635 06 60, 77 184 57 57. Alors ñooñu ñooy waa Relax Voyage. Mbokkeek xarit yi, fa li ñuy taxaw jox leen rendez-vous ba beneen plateau, incha Allah, ak yeneen i invité. Mais damay nuyu ki nga xam ne moom mooy Kiné Fall, jóge ba Tëngéej, la grande coiffeuse, nangu li nga xam ne moom mooy invitation bi. Di nuyu également Adji mi nga xam ne moom mooy suñu animatrice, nekk fi nga xam ne mooy rajo Raay BFM, man mii di wax ak yéen fa laa nekk. Alors di nuyu Birane Fashion, bokkul ci ñi nga xam ne ñoom ñooy habillé DJ Louche. Waaye di nuyu suma magu bopp Sista Dixa, di nuyu également les techniciens yi nekk ci ginnaaw, di nuyu waa Régie, di nuyu suñu caméraman Bangali Hero. Ñu ngi nuyu Aimé bu baax a baax, ñu nekkoon ci wàllum caméra bi, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen jox di daje ci yeneen plateau spécial fii ci DLTV ak Hero TV International. À très bientôt.